Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa kër Cheikhul Khadim, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bu sell te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jéggulu ci kàddu yi nga xamee ni ñoo ngi koy yëkkati. Dafa nekk kàddu yoo xamee ni yu nu sàkku la ci ñun, waaye lañ tànnoon mooy toogoon déglu, taataan boroom xam-xam yi fi nekk. Bu ko defee ñu jël ci ay bind yoo xamee ni danañ ko mën a yóbbuloo ba bis bi del seeti. Di rafetlu lool, am mbégte ci waxtaan wi ni nga xamee ni noonu lañ ko tërale. Aji wax ji mu wax ko ci anam yoo xamee ni yu feccantikoo la, yu am solo, yoo xamee ni loo gàtt-gàttub dégg moom mel na ni mi ngi la doon jàppale ci nga mën a dégg ci thème bi nga xamee ni moom la doon àddu. Niñ ko waxee nag muy sëñ Mor Talla Kane ci fasaaxa beeg ak moom it njàmbaar gi ak liggéeyal sëñ Tuubaa mu yàgg ci lool. Ñoo ngi lay bàyyi xel di la ñaanal bu baax. Sëñ Omar Kane, ci thème bi nga xam mooy ahamiyatu as-sitr, sutura. Sutura day lu am solo loo xamee ni jàngat nañ ci, dégg nañ ci bu baax a baax, mel ni sutura am na solo. Lépp loo gis jàmm am fa mu taxaw loolee ba ci baas bi ñu nekk ak beneen jataay boo mën a dem, milieu bu mën a doon, maanaam mustalax boobu dafay feeñ, mooy kilma as-sitr da cay feeñ bu baax a baax. Ndax ñaar ñett wala mbooloo moo gis am na mag mu fa nekk moo xamee ni xam na fa, wala gone goo xamee ni xam na fa dara loo xamee ni bu ko waxoon yëf ya mën naa am jafe-jafe, waaye mu ni cell ak moom nëbb ko. Loolu lii wax na dëgg, nee na sutura jàmm da koy laxas, da koy indi bu baax a baax a baax a baax. Loolu am na solo trop. Ñu yegg ci jamono joo xamee ni nag baat boobu dafa mel ni bàyyiwuñ ci xel wala dañ koo xamut, mbaa l'islam importance bi mu ko jox xañ na ñu baree bari dañ cee bàyyiwul xel, wala dañ ko mooñaale wut ñi nga xamee ni ñooy génération bi nga xamee ni ñooy avenir u ëllëg. Ndax yar alxuraan dama koy bàyyi xel bu baax a baax, ndax dafa am yoo xamee ni bu xasee ba am rek lépp dafay daal di yemb. Sutura bii nii maanaam du jar ñu koy waxtaane, day daal di yemb ànd ak sunu deret, mu nekk loo xamee ni shay'un jibiliyun lay mujj doon ci ñun. Muy alxuraan dañoo jàngal ni wa yuzakkihim, ñaari baat yu am solo, wa yuallimuhum. Ataskiya bu amee ci nit, li alxuraan jiital ko du hasard, waaye dafa am lu tax mu jiital ko, ndax ab yar bu amut, maanaam ki ñuy war a defar du fa xaar, wala ki ñuy war a jàngal du fa xaar la nga xamee ni moom lañ koy war a sax. Moo tax yar bi am solo lool.
Ci kum mën a doon, bu fekkee bëgg nga jiil boo xamee ni ëllëg dina am ay meññit yoo xamee ni dana ko mën a taxawal, faw yar boobu dafay daal di njëkk ci moom, ci jàngal ko, xamal ko. Ndax boo xoolee yar, dama bañ a tourner débat bi comme ahamiyatu sitra, waaye damay jàpp ne sitra bi li nga xamee ni moo ko lal te dëgëral ko te may juzuroom mooy yar bi. Bu xasee ba am rek, maanaam faw sutura dina daal di mën a tasaaroo ci société bi, te bu ci tasaaroo rek jàmm mooy am. Te gis ngeen yoon wi ñu nekk wala diine ji nekk, al islaamu, jàmm rek moo fa xaj, te jàmm mooy lépp. Kon buñ jàngalee nit ki, ci yar ko, jàngal ko ni muy waxe ak ni muy tooge, ni muy doxee, lépp dana daal di xam ëllëg ci ñi nga xamee noonu lay war a doxalanteeg ak ñi nga xamee ni mooy afraadu albashariya. Kon ab thème la daal boo xamee ni thème la bu am solo, boo xamee ni yaatu na lool. Te comme que ki doon wax lu bare bari leeral na ko ci, yaatal na bunt bu ne dugg na ca. Damay bañ a xajamal li nga xamee ni moom la wax, te di lu mat sëkk, di lu rafet, di lu jot loo xamee ni wax dëgg Yàlla, maanaam toogoon déglu ci dama doon gënal. Waaye wax dëgg Yàlla, ab thème la boo xamee ni xaj na sax xamatuma fu may wax mbaa lu may jaar, waaye ci xale yi tey jii nag war nañ cee ci gën a taxawaat bu baax a baax, ndax ñi ngi am ay jafe-jafe bu wér a wér ci niñ ko waxee ci internet bi, waaye ci téléphone yi, waaye ci fenn fu nekk. Te li may wax nag mooy saa bu yar ba amoon rek, ndax jumtukaay yi ñuy jëfandikoo dafa am ñaari xaaj yu ca nekk. Am na jiha boo xamee ni wala naaxiya boo xamee ni salbiya la, waaye am na boo xam ijabiya la. Waaye buñ la yaree jàngal la rek, di nga daal di mën a xam ban ngay jëfandikoo, bàyyi la ci des. Ndax ci mbir mu mën a doon, am na la nga xamee ni moo cay jariñ, waaye am na ci itam lu cay lor. Soo xamee la cay jariñ nga jëfandikoo ko, la cay lor nga bàyyi ko, ci dara ñu mën a dimbali. Mais loolu lépp nag ci formation bi lay doon. Kon daal ñoo ngi gàttal di sant bu baax a baax, di jéggulu, ndax daanaka lu bari lu ñu mooñoon bi ñu Sëñ Saali woowee, dégg nañ ko ci ki nga xamee ni moo doon aji wax ji, te bëgguñu itam di répéter, surtout ci jotaay bu mel nii ak heure bu mel nii, ndax ay mbusoobee ngi fi te mel na ni ci yàkkamti nañ lool bëgg gaaw a génn ba dem jëfandikoo gi, ba kon daanaka du jar ñuy guddal. Waaye di sant Cheikh Saliou Mbacké, initiative bi bu rafet la, bu am solo la. Guddi gu màgg, guddi gu sell, guddi goo xamee ni ku ko tenir, ku ko màggal, ku ko téye, di nga am ci jaamuk Yàlla goo xam ne suñu Borom nangul na la ko, muy 84 ans, mën naa ko wax presque. Loolu am solo la. Mu woote nag jëme ci Cheikhul Khadim, waaye jëme ci xam-xam bi nga xamee ni moom lañu Serigne Touba tànnal muy ngën ji xam-xam. Loolu lu rëy la, lu am solo la. Waaye itam am na loo xamee ne nag doomu aadama rek mënulu ko boppam, xéwalug Yàlla la, waaye ngëneelug Yàlla ci moom. Kon nag Serigne Saliou, ñoo ngi rafetlu jotaay bi, di rafetlu woote gi ak ñi nga ko doxale ak pëstéef bi nga am saa su nekk ci dundal Serigne Touba, ci dundal xam-xam, ak itam kóllëre bi nga am, ba itam nga xamee ni lu mu guddi guddi ñëpp sa jikko, sa melokaan, sa mbaax moo leen fi bàyyi te moo leen fi indi. Loolu nag ñoo ngi la ci jaajëfal, di la ci gën a sant, di la ñaanal bu baax a baax ci barke Cheikhul Khadim, nga àgg ak jàmm. Di sant mboole mbokk yi fi teew yëpp ak mboole mbokki taalibe yëpp ak soxna yeeg ñëpp, di jéggulu lépp loo xamee ni doon nañ ko séentu te àgguma ca, maa ngi koy jéggul ngir jëm Cheikhul Khadim, ngir rek gën a mën a bàyyi ñi nga xamee ni ci kanam ñoo war a ñëw incha Allah, ak bañ a xajamal li nga xamee ni dégg naa ko te ànd ca lool ci li nga xamee ni moom la sëriñ bi doon wax, di lu am solo lool. Ndax li nga xamee ni mooy sutura, wax dëgg ëmb na ko, Bu fekkoon du gën a guddal, xanaa dañ koy indi rek ci waaqiiya bi. Waaqiiya maanaam ci diggante sunu fii ñuy dund, maanaam sunu ci murit gi ñuy dund, sunu Tuubaa gi mbaa sunu Sénégal gi, lu baree bari ci xale yi gën ko mën a dégg wala ñu ci gën ko mën a comprendre. Waaye wax dëgg Yàlla nag jot na, amatul dara luñ ci mën a dolliwaat. Ñoo ngi jégalu bu baax a baax. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi nuyu mbokk yi di wax ne dana jafe lool ñu teg ci ay kàddu ginnaaw ba nga xamee ne sunu mbokk, sunu xarit Sëriñ Souleymane def na waxtaan woo xam ne daanaka liñ soxla woon ci thème bi yépp indi na ko, mu jëm ci wàllu sutura ci Alxuraan, ci sunna, ci waxi Seexul Xadim radiyallahu taala anhu. Waaye ginnaaw ba nga xamee ne Cheikh Mouhamadul Bachir jël na kàddu moom it, yaakaar naa amatuñ dara luñ fi mën a waxaat loo xam ne lu bees la. Kàddu yi day kàddu ndigal rek yoo xam ne dafa bàyyi ko suñu wëllëre Sëriñ Saalix, ni ko Cheikh Mouhamadul Bachir waxee, muy nit ku baax te bëgg lu baax, sàkk woon ci ñu sànni ci kàddu. Xam naa sutura, ni ko Cheikh Souleymane waxee, ci résumé rek buñ bëggoon def ci waxtaan wi, dañ naan ñaari xaaj yi da cee gën a am solo, mooy jaam bi suturaal boppam, sutura soo xam ne yow sa bopp yaay suturaal sa bopp. Sutura si ñaareel si nag mooy suturaal sa mbokk yi jullit yi. Ñu bari nag dañuy fàttee suturaal suñu bopp. Ñun dañ jàpp rek mooy sutura buñ ko waxee ci diggante jaam yi la, fekk suturaal sa bopp sax, ñàkk a suturaal sa bopp dana waral mbugalum bàmmeel. Dégg nañ ci xadis ba nga xam ne Seydina Abdullah ibnu Abbas moo ko solo, al imaamul Buxaari yi indi na ko ci téeréem bi. Mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam da doon dox ci Madinatu Munawara, dégg duma yu metti yi ñu duma ñaari bàmmeel yoo xam ne nii dañ ko séq. Mu ne ñaari ñi dey, kii ci sama ndeyjoor ak kii ci sama càmmoñ, ñu ngi leen di mbugal mbugal mu méttee métti. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daal cee teg daan ne moo ne day liñ leen di mbugale du lu rëy, lu woyof la sax. Daal ne kii, daal di joxoñ kenn ki, kii da daa def bu daa tuur ndox du suturaal boppam, da daa def bu daa tuur ndox du suturaal boppam, maanaam daal nu mu ko neexee la ko daa def ci mbedd ma, wala sax bu dee ca këram ma, teewlu ga mu war a teewlu ba def le mu war a def ba dara ci sobe si du tuuru ci ay yéreem, mu defee ko ne ko lislaam santaane, yooyu yëpp da koy taayee def ngir yàkkamti. Loolu dana waral mbugalum bàmmeel. Loolu mooy suturaal sa bopp suñ doon wax. Daal ne kii ci desit da doon dox ci lu jëm ci wàllu rambaaj. Kon suturaal sa bopp mooy suturaal sa bopp, suturaal sa bopp, suturaal say cër, waaye it suturaal ci lépp loo xam ne ni defoon nga ko ci xeeti mooy Yàlla, suñ Borom suturaal la ba kenn yëgu ko, nga suturaal sa bopp. Léegi nag dañoo toll ci jamono joo xam ne nit ñi dañuy ndamoo bàkkaar. Da nga gis koo xam ne naan nangam bi ba ma ko defee wala ba ma ca tollee, comme ni ko Sëñ Souleymane waxe, loolu lépp ci ñàkk suturaal sa bopp la bokk. Même rambaaj jooju yonent bi waxoon sax ne kii it ñu ngi koy duma ci rambaaj gi mu doon dox. Rambaaj xeet la ci xeeti xawi sutura, maanaam rambaaj la ba noppi nekkaat xeet ci xeeti xawi sutura, ndax rambaaj nekkul lu dul fa naqluka al xadiisa amman hadasa, comme ni ko sëriñ bi waxe. Rambaaj moom mooy nga jottali waxi jàmbur. Man léegi damay wax sax naan, damay faral di wax naan bàkkaar yu bari léegi ni ñu koy defee dañ ko moderniser ba mu civilisé léegi. Léegi bu njëkk liñ xamoon mooy ci rambaaj mooy nit wax nga dem toxalaat ko. Léegi da ngay jokkoo ak nit ci ay WhatsApp yi nii, waxtaan wa yëpp nga capturé ko yónnee waat ko keneen, wala audio yi yëpp nga partagé ko. Loolu xeetu rambaaj la. Maanaam nit sañoo partagé ab audioom ci lu dul ndigalam, sañoo ko enregistré ci waxtaan ci lu dul ndigalam, sañoo capturé ay message yu ngeen waxante ci lu dul ndigalam. Loolu lépp loo ci def rek ca yëgu ko, na nga xam ne loolu rambaaj la. Kon suturaal suñu bopp loolu la ci lu baax la ci loo xam ne nii jamono da koo laaj.
Toll nañu ci jamono joo xam ne léegi xaawi sutura, ñàkk a suturaalante, léegi dañ koy ndamoo. Am na sax ñu ciy liggéey, di ci am alal ju bari ci xaawi sutura. Nga xam ne ñoom li ñuy liggéey mooy topp kaa, di ci am ay vues ci Instagram bi, di ko am ci TikTok bi, di ko am ci Facebook bi. Nga xam ne seen liggéey nekkul lu dul topp kaa. Kaa bu am ñu yónnee leen ko, ñu jàllale kaa bi, nit ñi dégg ko. Maanaam xaawi sutura mooy seen liggéey. Ñu xam ci ay nit yoo xam ne liggéey wuñ lu dul lool. Kon loolu ci mujjug jamono dëgg lañ nekk. Sutura nag dafa am solo soo xam ne ni ko li ñuy wax yépp, sëñ Souleymane waxoon na ko, dañuy feddliwaat rek. Solo soo xam ne néewaa na nga gis solo si ci yeneen xeeti makaarimul axlaaq. Moom yonent bi dafa wax ne boo ko defee, fay gi fii lay tàmbalee ci àdduna. Boo suturaalee sa mbokkum jullit, Yàlla du bàyyi ba yomal xiyaam mu di la fay. Nee na fii ci àdduna la lay suturaale. Boo defee safaan bay, du bàyyi ba ëllëg mu di la mbugal. Fële ca fii ci àdduna lay xawee sa sutura, boo xawee sa sutura sa mbokkum jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Seydina Omar mas na koo laaj ne ko: ndax sutura am na bu ëllëgee yomal xiyaam? Ndax ëllëg yomal xiyaam sutura am na fa? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: waaw, wow, am na fa bu baax a baax a baax. Daal ne ko: da nga gis jaam boo xam ne suñu borom da koy wax ndànk, kenn du dégg, ne ko: defoo woon nangam ak nangam ci àdduna? Mu ne ko: axakay yow borom bi, lu wér sax maa ko defoon, kenn du dégg digganteem ak boromam. Nee na borom bi waxaat ko ne ko: ndax defoo woon nangam ak nangam laa wax? Mu ne ko: axakay suñ borom, maa ko defoon ca maa ko tey, ci tayeef laa ko defoon. Nee na borom bi di ko limal, lu mu ko limal rek mu saxal ne moom moo ko defoon. Nee na suñ borom waxaat ko ci kàddu gu suufe ne ko: ne ma la suturaale woon ci àdduna ba kenn yëgu la, suturaal naa la ko fii ci àllaaxira, waaxul nga ne dugg àjjana. Loolu nag li koy maye mooy suturaal ci xeeti sutura yi ñu wax yépp. Ca ba ca njëkk mooy suturaal sa bopp, suturaal sa mbokkum jullit. Melo la daal woo xam ne ci gàttal melo la wu neex Yàlla woo xam ne moom da koo sol mbubb moomu ci waxin. Melo la woo xam ne nii mboolem gaa ñu baax yépp melo woowu dañ koo yoroon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax léeg-léeg nit daana ñëw di ko wax bàkkaarum def, mu xaw a mel ne lu koy tàngamlu, ngir xam na ne rek daan ba cay tegu mën naa rëy. Mu bëgg comme Yàlla suturaal na ko ba kenn yëgu ko, mu suturaal boppam ca tuub tuub gu sell. Kon mbokk yi, thème bi nga xam ne Serigne Souleymane doon na ko waxtaane ci Serigne Saliou tànnoon ko ci bis bu tedd bi, loo xam ne lu actualité, loo xam ne lu ñu war di waxtaane la, ndax ñàkk koo waxtaane dana tax xaawi sutura di tasaaroo, te it dana tax it yiw wa nga xam ne Yàlla wax na ko ci sutura mu nekk ca, mu boo moytuwut, buñ ko xamut la ca nekk rek, wala yaasu billaahi, mën nañoo topp la nga xam ne mooy safaan bi. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam ne mooy aji suturaal ji, ca sutura bokk ci turam yi, mu suturaal ñu ci àdduna ak àllaaxira, ca melaw sutura woowu it mu def ko ci ñun ba nga xam ne dañuy bokk ci jaam yi nga xam ne dañuy suturaal suñu bopp, di suturaal yi suñu mbokki jullit. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di santaat Serigne Salih, di suñu wëllëre, di suñu xarit, di ko baax, di ko bëgg lu baax. Waaye di nuyu Serigne Abdou Samad Mbacke, Serigne Alhaji Baare, moom it di suñu sëriñ, di suñu wëllëre, ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi ñëpp, di jégaluwaat bu baax a baax ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw ba ñu sante suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, noo ngi ziyaara mbokk yépp ci jataay bu am solo bi nga xam ne sëriñ bi moo ko woote at mu jot ngir rek laabiire mbokki jullit yi. Di ziyaar bu baax Sëriñ Souleymane mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi, jotal lool. Di ko ñaanal suñu Boroom gën a yokk xam-xamam, yokk ko wér, ak mboolem mbokk yi nga xam ne jël nañ fi kàddu rek ngir gën a yaatal. Dale ko ci Sëriñ Omar Kane, ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax, waaye Cheikh Mouhamadul Bachir, Cheikh Mourtada, ñoom ñëpp déglu nañ kàddu yi, am na solo lool. Di ñaan suñu Boroom yokk seen xam-xam te jariñ ñi ci kàddu yu am solo yi nga xam ne wax nañ ko, waaye di ñaan it suñu Boroom musal ñu ci ñuy lëndëmal liñ jot a dégg. Xëy na kàddu yi moom day ndigal rek, ni ko mbokk yi waxee, Sëriñ bi sàkk woon ñu sànni ci suñuy kàddu, waaye thème bu am solo la boo xam ne bu mat di waxtaane la te di ko yaatal lool, ndax jamono ji moo ko laaj, muy sutura, suturaal sa mbokkum jullit, waaye njëkk a suturaal sa jëmmi bopp ji. Loolu Borom bi subhaanahu wa taala daf ci teel a soññee ci Alxuraan, muy nit ki na di suturaal boppam waaye di suturaal ay mbokki jullitam. Xadiis yi tamit ñëw nañ ci bari lool. Jàpp naa ne Sëñ Suleymaan lim ci tudd doy na sëkk, du jar ñu ci ñëwaat. Mbokk yi, liy wane ne suturaal sa mbokkum jullit am na solo moo di Borom bi subhaanahu wa taala, képp kuy xot sutura sa mbokkum jullit ci wax wala jëf, Borom bi daf laa boole ca ña mu bëggul, waaye wax ne yaa ngi jëf wala ngay melowoo melowoo xam ne man Yàlla bëgguma ko. Laa yuhibbu llahu aljahra bi suui min alqawli illa man zulim. Kon loolu rek dalay wan ne suturaal sa mbokkum jullit lu am solo la, ndax lu Yàlla ne bëgguma ko, loolu ab jullit war na ko wattandiku bu baax. Waaye moom Yàlla ci boppam daa melowoo meloo sutura, dafa bokk ci ay melokaanam, mooy sitiir la, ku bari lu muy suturaal ab jaamam la ci àddina ak ci àllaaxira. Waaye tamit bokk na ci li lay wan am solo tomb bi, moo di Borom bi dafa wax ne ñii xotti sutural seen mbokk jullit, moo xam la ñuy wax lu wér la wala la ñuy wax dafa nekk tuuma, comme xadiisul ifk, nga xam ne la ñu sosal soxna su baax soosee dara nekku ci dëgg, waaye comme mën a doon ci ñaar ñooñi, Borom bi subhaanahu wa taala daf leen a dig mbugal moo xam ne àddina lay tàmbalee, comme ni ko mbokk mi waxee léegi, jëm àllaaxira. Kon loolu yi tamit dalay wan ne suturaal sa mbokkum jullit lu am solo la. Mbokk yi, boroom xam-xami lislaam yi ci bunt bi te mooy suturaal sa mbokkum jullit, dañoo wax ne képp ku yërati sa mbokkum jullit nga gis ci moom loo xam ne ayib la wala bàkkaar wala ak kàccoore gu mu def, maadaama nga xam ne ab jullit la rek, da nga ko war a suturaal, rawatina bu dee koo xam ne dañ koy xoole bëtub diine. Te jamono jii ñu tollu daa mel ne nit ñi seen itte fi ñu ko gën a def mooy xool koo xam ne nitu diine la, masala ñu ne ab sëñ daara la wala ñu ne kilifa diine la, ab sëriñ la, ñuy xool ay njuumteem. Waaye léeg-léeg sax ñu sos njuumte boo xam ne dañ ko koy tuumaal, sawar ca lool te di ko yaatal lool. Te loolu boroom xam-xami lislaam yi dañoo wax ne ku mel noonu dañoo war a gën a yokk sutura suñu digg ak moom, ndax la mu nekk di diine, la mu nekk di lislaam, buñ ko ayibalee diine lañ ayibal, waaye lislaam lañu ayibal. Moo tax Yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni: man alima min axiihi sayyi'atan fa sataraha satarahu llahu alayhi yawma alqiyaama. Képp koo xam ne ci nun xam na ci mbokkam mu def njaaxum goo xam ne des ko war a suturaal, mu suturaal ko, bu ëllëgee Borom bi subhaanahu wa taala dana ko yiir mbalaanam sutura. Surtout nag kon niñ ko waxee, bu dee koo xam ne dafa nekk nituk diine, maadaama nga xam ne niñ koy tudd di tudd diine, mbokk yi, kooku dañ ko war di suturaal bu baax a baax. Bu dee koo xam ne nag, ni ko mbokk yi waxee, day feeñal yu bon ya muy def, kooku moom amatul benn mbalaanum sutura buñ koy yiir. Al imam Ibnu Ahmad wax na ko, nee na: ida kaana rajulu mu'linan bi fisqihi fa laysa lahu xiiba. Ki nga xam ne la muy def ci ñaawteef daf koy fesal ci biti, kooku moom la muy yàq sax moo gën a bari. Kon kooku amul benn mbalaanum kiiraay muñ ko war a muur. La ñuy wax ci moom naan nii la mel, lii lay def, loolu du jëw. Waaye tamit noppi ga ñuy noppi ci melokaanam yooyu, loolu nekkul sutura. Sëñ Souleymane junj na ko léegi ci waxtaan wi. Kon mbokk yi, bunt boobu di suturaal sa mbokkum jullit lu mat di indiwaat la. Noonu la Yonente bi alayhi salaatu salaam doon yare ci Madina sallallahu alayhi wa sallam. Xamoon na fa ay naafiq, waaye da leen a muuroon balaani sutura, nekkutoon di wax ne diw naafeq la, diw naafeq la, diw naafeq la. Sëriñ Tuubaa mii, gis nga, bokkoon na ci méthode yim daa yare, mooy bu masaana dox ci keesam yooyu ba yem ci koo xam ne la muy def du noonu, du xawi suturaam, waaye danaan ko dëpp ba ëllëg mu woote jataay daane: ana lan moo tax ay nit di def nangam ak nangam ak nangam, te xam na kan moo koy def, waaye daf koy suturaal. Hakaza Yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu masaana gis lu mel noonu, day bàyyi ba bay xutba daan ne: maa baalu qawmin yafaaluuna kaza wa kaza, ana lan moo tax aw nit di def nangam ak nangam ak nangam, te xam na ña koy def, waaye daf leen di muur Mbalaanam sutura. Kon sutura moom buñ ko amatut rek, daanaka war ma dafay daal di yàqu. Te Sëriñ Tuubaa, boo xoolee li mbokk mi junj na ko léegi, mooy li lijjanti loolu mooy fexe ba yar suñuy jëmm ci yar bi nga xam ne moo di yarub lislaam. Buñ ko defee rek, sutura day daal di yaatu lool. Moo tax Sëriñ Tuubaa dafa bokk ci ay yaram, mooy bunt yi nga xam ne mbokk mi doon na ko junj, nga xam ne fa la xaw yi sutura mën a jaare, muy làmmiñ di bët. Yooyu ci boppam la Sëriñ Tuubaa di njëkk a yar. Boo xoolee ci aw doxinam, gis nga ba muy jàngale ci Nahju Qadaa al Haaj, wax ne: "Wa in absarat aynaaka ayban fa qul laha fala tabsuri ya aynu linnaasi ayunu." Waxtu woo xamee ne dox nga ba sa bët yam ci loo xam ne awray doomu aadama la, na nga yedd sa bët, ne ko: "Yow bët bi kat, bul xool awray jàmbur, ndax nit ñi am nañ ay awra." Kon loolu ci buntu suturaal sa mbokkum jullit la. Waaye mu ñëw ci bët, ci làmmiñ bi, nga xam ne li gën a bari ci xaw yi sutura ci làmmiñ lay jaare. Moo xam yàqub der la, wala jëw la, wala rambaaj. Mbokk mi ji ñu ne ko yooyu yépp ci làmmiñ moo koy def. Sëriñ Tuubaa yar loola làmmiñ woowu yi, wax ne: "Lisaanaka la tadkur bihi awrata mri'in fa indaka awratun wa linnaasi alsunu." Sa làmmiñ yi bu ci tudd mukk li nga xam ne mooy awray doomu aadama, ndax nit ñi am nañ, yow am nga ay awra te nit ñi am nañ ay làmmiñ yuñ ko tuddee. Kon loolu yépp ci buntub lan? Suturaal ab jullit. Mbokk yi, Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne jullit bi léppam dafa xaraam, moo xam deretam la, moo xam deram la, moo xam alalam la. Dafa am xorma joo xam ne dañ ko war a sàmm. Kullul muslimi xaraam. Loolu nag kenn ku ne ci nun daf ko war di bàyyi xel bu baax. Kon mbokk mi lim doon junj, man nga koo tënk rek ci tomb yu gàtt, moo di jàngal nañu ne suturaal sa mbokkum jullit, loola Borom bi subhaanahu wa taala daf koo bëgg lool. Borom bi daa bëgg ku ko suturaal jaamam ñi, waaye daf koo digle ngir suturaal jaamam ñi. Moo tax xoolal ki def njaalo, wal iyaasu billah, bala laa lislaam a déglu ci moom, xoolal sart ya muy teg, door laa déglu, door a atte atte bi Yàlla ci kaw. Ñeenti seede ya muy andi ca waxtu wa ak ca melokaan wa, ñeent yooyu yépp dañ ciy bokk dëppoo, lislaam door a atte. Xam nga ne loola bu ko lislaam def, dajale sart yooyu lu jafe la, waaye dafa bëgg toujours ñuy aar jaam jullit bi, di ko suturaal ci waxtu wu nekk. Xoolal xaddul xadf, nit ki bala ñu koo xadd ci al xadf wala zina boobu, xoolal sart yi ci lislaam di def, di teg. Kon yooyu yëpp ngir protéger derub doomu aadama. Kon mbokk mi doon waxtaan, Sëriñ Suleymaan, jàngal nañu ne kon Yàlla ku bëgg maanaam ñu suturaal jaamam ñi la, waaye daf koo digle. Waaye yemu ci, dafa teg sax neexal bu duun ci ki nga xam ne boo gisee ayib ci mbokkum jullitam daf koy suturaal. Neexal boobu Borom bi daf koy tàmbali fii ci àddina jëm ëllëg yawmal xiyaam. Waaye tamit jàngat nañ ci waxtaan wi ne toppatoo awray ab jullit, di ko xeeñtu waxtu wu nekk, di ko gëstu, tajassus, loolu dafa xaraam, dañ ko war a wattandiku bu baax a baax. Borom bi wax na ne: "Wala tajassasu", bu leen di yëddu ak a luññuti li nga xam ne mooy ayibi nit ñi. Waaye bokk na ci tamit liñ jàngat ci waxtaan wi mooy képp koo xam ne loolu mooy sa jikko, mooy yow daal topp awray nit ñi di ko waxtaane ak a siiwal, rawatina ñi koy def métier comme ni ko mbokk mi waxe léegi, ñooñu de seenu fay mooy mbugalum Yàlla. Inna alladina yuhibbuna an tachia alfahishatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira. Waaye mbokk yi, suturaal sa mbokkum jullit daa bokk ci am solo, mooy ki def ak njaaxum nga suturaal ko, woo ko, yedd ko, loola mën naa tax mu daal di koy bàyyi. Waaye waxtu woo ko toroxalee, loola mën na koo jural fetteerlu. Bari na koo xam ne, wal iyaas billah, naan ga muy naan sàngara wala sàcc ga muy sàcc, yàgg guñ ko te yàgg a toroxal, daa mujj léegi mu daal di fetteerlu. Loolu day bari lool ci maanaam ñiy yar sax, nga yar dongo boo xam ne toroxal goo koy toroxal ak a dóor yu bari ci digg ay moroomam, loolu day mujj jural ko ak ñàkk jom, nga xam ne day mujj fetteerlu. Kon lislaam daa bëgg ñuy suturaal nit ku juum, ndax sutura soosu ñu koy suturaal delloosi ko, loolu mën naa tax mu daal di bàyyi njuumte loolee ci sansa. Waaye li ñuy tëje rek mooy li mbokk mi wax, sutura soos yi nag La ci ëpp solo, mbokk yi, mooy nit ki na ko tàmbalee ci jëmmi boppam. Nit ki na wormaal boppam, suturaal boppam, door a yelloo dee si ko suturaal ak di ko wormaal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na mboolem ñi juum de, borom bi da leen di jéggal ba mu des ñi nga xam ne la ñuy def dañ koy fésal wala ñu koy ndamoo. Def ak njaaxum ci guddi gi, xëy suba toog di ko nettali naan def naa nangam ak nangam, loola de ñu koy def, borom bi subhaanahu wa taala du leen jéggal mukk. Kon noo ngi jéem a taxaw foofu rek di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala nangul ñu suñuy koor, waaye tamit guddi gi gépp jaamu Yàlla guñ ci def, borom bi subhaanahu wa taala may ñu mu tombeek jëfi gaañu baax na te yéegal suñuy jëf ci jëfi gaañu baax ña. Di ñaan suñu borom yàggal Sëriñ Saalihu te may ko wér, gën a yaatal jéegoom ci lislaam. Ñi ngi koy ndamoo bu baax a baax a baax ci jëf yi nga xam ne mi ngi koy def ci jàngale alxuraan ak yare. Loolu yàlla na ko ci Yàlla dëgëral. Di jégalu baax mbokk yi ci kàddu yi, di ñaan suñu borom def ñu ay jaam yu mu nangul seenu jaamu, te lépp luñ ko jaamu mu nangu ko. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Kon délégation yi, maa ngi koy tàmbalee ci sëñ Abdou Samad moom Cheikh Modou Lamine Baara Mbacké. Fa tabarakallahu, li ñu doon wax ci njëlbéenu waxtaan bi yëpp, nga xam ne kóllëre moo jaar seen diggante ak Serigne Saliou ak mbokk ak xarit, moom doy na ci firnde. Wax dëgg Yàlla, bés bii ba mu ko dalee teewee yàgg na lool, te itam xam na ne jamono jii koo xam ne am nga kilifa, am nga ngànt. Jamono ji tam xat na, yitt yi bari, waaye lépp daf koy jéggi ñëw ànd ko ak ñun. Kon noo ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal Yàlla àggaleel ko yéeneem ci yéene ji mu am ci liggéeyal maamam ci lislaam, barke Serigne Touba. Ñi fi teew nag, Serigne Moustapha moom Cheikh Abdou Lahad, wax naa ne fu ñu ma joxee micro di ma dimloo délégation, man na maa tàmbale ci moom laata may jël liste bi, ndax moom du xebal kenn bésam. Benn bés wenn xew wooy dem te déggoo fa turam, te yenn saa yi sax mooy jëkk borom xew wa foofa. Loolu am naa ci firnde yu baree bari fii ci Daaru Karim gii. Ñëw naa fi ba tàyyi, mu xëy ci fii te kilifa gi ñëwagul. Kon moom bokk na ci ñi fi teew. Serigne Abibou Mbacke moom Serigne Falilou, Serigne Ahmadou Rafahi moom Serigne Falilou, Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Serigne Falilou, Serigne Cheikh Abdou moom Daaru Salaam, ak bokk na ci ñi fi teew itam Serigne Baara moom Serigne Mahmoudan Diobé, Serigne Moustapha moom Serigne Mahmoudan, Serigne Mame Massamba moom Serigne Mahmoudan, Serigne Mourtada moom Serigne Abdou Khadim, Serigne Bassirou moom Serigne Abdoul Khoudous, Serigne Cheikh Omar Mbacké, Serigne Moustapha Mbacké Bassirou Anta Niang, Serigne Moudou Mbacké Bassirou Anta Niang, Serigne Cheikhouna Serigne Amsatou Darou Mousty, Serigne Khalil Mbacké Serigne Moustapha Afsa, Serigne Moudou Mbacké Serigne Moustapha Afsa, Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké Massamba, Serigne Cheikhouna Bousso. Waaw, Serigne, damaa jàpp ne Serigne Mouhamadou Bousso moom Serigne Cheikh Bousso, Serigne Moustapha Bousso, Serigne Mourtala Silla, Serigne Abdou Khadir Diop. Bokk na ci ñi fi teew Serigne Abdou Lahad Bousso, Serigne Abdou Khadir Diop, Serigne Cheikhouna Niang, Serigne Saliou Mbacké Ndoka, Serigne Mouhamadou Gaye, Serigne Bassirou Mbacké Coro Mbacké, mooy Serigne Bassirou ñu doon jël kàddu léegi, moom Serigne Cheikh Coro moom Serigne Bara moom Khadimu Rasoul, Serigne Moustapha Mbacké Mam Mor moom Serigne Fallou, Serigne Mourtada ibnu Serigne Abdou Fatah, Serigne Modou Mbacké Abdoul Fatah, Serigne Cheikhouna Mbacké Jili Abdoul Ahad, Serigne Abo Mbacké Serigne Modou Habib, moom itam bokk na ci ñi fi teew, Serigne Modou Abdou Salam, Serigne Abdoul Baaxe Abdou Salam, Serigne Abdou Lahad Ndiaye Daaru Ndiaye, Serigne Modou Lo Ngabou, Serigne Moustapha Serigne Dara, Serigne Lay Kan, Serigne Moukhadimat Gueye, Serigne Omar Niass, Serigne Babacar Ndiaye, Serigne Alpha Sow, Serigne Alla Fall, Serigne Ndiaga Fall, Serigne Bàcc Jaxate, Serigne Adama Gaye, Serigne Khadim Kane, Serigne Modou Silla. Ñooñu bokk na ci ñi nga xam ne teew nañu fi teewaay bu am solo, yàgg ko ànd ak ñun, teewaayu soxna yi. Fa tabarakallahu, xam naa ki ko doon bind moom xam ne yëf yi demee ni ngeen ko ni mu ko bindee nii la ñu koy waxee. Dafa wax ne soxna Faati kon teew na fi. Sëñ Maam Moor moom sëñ Mahmoudan Jobe bokk na ci ñi fi teew. Ñi liste jigéen ñi dafa wax ne soxna Faatu Kan, soxna Bintu Mbàkke, soxna Njóoba Ja. Noonu rek la mën a demee. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi leen di ziyaare bu baax a baax. Fa tabarakallahu, Loolu kon mooy délégation yi fi teew te yàgg fee teew lool. Yàlla nañ ko yàgg a teewee ci barke Serigne Touba, di ko ànd ak Serigne Saliou. Serigne Saliou nag dafa wax ne kàddu cant yi nañ ko yëkkati, bu ko defee moom mu ñaan rek. Cant yi wax nañ ko fi, waxatu ko fi ay yoon. Daanaka cant ay cant la yoo xam ne day dellu si waat rek ci sunu bopp, ci sunu biir ñun ñëpp. Ndax Sëñ Saliou dafa wax ne bés bi ba mu ko dalee tàmbali ba tey, di ko ànd ak bokk yi ak taalibe yi ak wëllëre yi ak xarit yi, moo waral muy mel nii mu mel. Ndax kenn mënul dara, lu sotti rek mbooloo ci jàpp. Mu ne loolu nag cant gi, gannaaw bu santee sunu Borom subhanahu wa taala mi nu def ay jullit, dénk nu lislaam ak li nu ci war, noo ngi koy sant moom itam, di ko ñaan rek mu duñ dolli kàttan ban man di ko jëfe ni mu ko bëggee, ndax mooy li ci am solo. Di sant itam sunu kilifa yi nga xam ne ñoo jaar suñu digganteeg Serigne Touba, yar nu ci lislaam ba nu mën a taxaw di woote ci lislaam. Ñoom itam noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla fay leen lu kawe seen njort ci barke Serigne Touba. Di sant bu baax soxna Fatou Kane mi nga xam ne itam mooy suñu waajur na ci kër gi te lépp di moom, noo ngi koy ñaanal Yàlla gën a guddal aw fanam, àggaleel ko yéeneem. Di sant soxna Bintu Mbàkke, moom itam bés bi bañ ko tàmbalee ba léegi loxoom jógu ci. Fa tabarakallahu, lépp loo xam ne Sëñ Saliou nga ci daj, li ci soxna Bintu daj moo ko raw fop, te moom bëggul sax ku tudd turam. Li may misaal rek ci reenu garab nga xam ne mooy dundal garab gi te deesu ko gis, soxna Bintu misaal moom la yor ci bés bi. Sëñ Saliou nee na mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm, mi ngi koy ñaanal. Di sant itam waa daayira Majmahun Nurayni bi nga xam ne ñoo yore liggéey bi ak bokk yi ñu ko àndal yépp. Ñoom itam fa tabarakallahu, saa yu liggéey bi ñëwee dañuy bàyyi seen lépp ñëw ànd ko Sëñ Saliou ba mu àgg ci fi mu agsi tey. Lépp lu fi di ab liggéey ñoo koy amee, ñoo koy yore. Sëñ Saliou nee na yëg la loolu, gis na ko, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Di sant itam mbokk yi, ni ma ko waxee, mbokk yi fu waay mën a nekk rek, jóge ci fu mbokk nekk ci réew mi te ñëw jàpp ci bés bi, muy ñi sant Kan, ñi sant Jaañ, ñi sant Mbàkke, ñëpp rek. Sëñ Saliou nee na yëg na ne jàppale nañ ko ci bés bi, ànd nañ ko ak moom, mi ngi leen ci sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Di sant nag bokk yi sëriñ daara yi nga xam ne ñoom ñoo di ay bokkam, ñoo bokk ak moom liggéey bi ba noppi itam ëpp ko ci yéene, di ci ànd ak moom guddeeg bëccëg, di ci dugal seen xalaat. Nee na ñoom itam mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla fay leen lu kawe seen njort. Lépp loo xam ne Yàlla digg na ko ci, waaw, lépp loo xam ne rek luy yéwénal bés bi la, sëriñ daara yi kenn seetaanu ko ci. Ñu ngi ci dugal seen xalaat, di ci dugal seen temps, di ci dugal seen man-man, lépp rek ñu ngi ko ciy def. Loolu kon mi ngi leen di sant, di leen seereel ne cant googu mu leen di sant, sunu Borom tabaraka wa taala rek la koy seedeel. Di leen ñaanal ci barkeb Alxuraan ji ngeen bokk di ci yëngu, Yàlla barkeel seen lépp. Sëñ Bara Kane, bu ma waxee ne bokki Kan-kan yi rek, ñëpp ñëpp a ngi ci biir. Sëñ Bara Kane borom der gi moom, noo ngi koy sant bu baax. Loolu rek adresse la, borom der gi ku ne xam ne de ak laxasaay la. Loolu itam noo ngi koy sant di ko gërëm, di ko xam ne moom itam mi ngi ci liggéey bi. Di sant nag ñi nga xam ne ñoo yore woon waxtaan wi, fa tabarakallahu, te lépp loo xam ne séntu woon nañ ko ci thème bi, lépp andi nañ ko. Tàmbalee ko ci Serigne Souleymane mii nga xam ne moom lañ tegal waxtaan wi ci loxoom. Liñ ci séntu woon ci njort, andi na ci lu kawe suñu njort, ndax yéeneem ak tey itam ku dégg nii ma waxe ne ci loolu la nekk, moo di ak yëngoom, da nga xam ne amul jot, waaye lii rek moo di ab liggéeyam. Moo tax boo ko ci wooyee itam da ci daal di sawar rek feeñal ci yéeneem, ndax lii rek mooy gopp bi nga xam ne mooy gopp xam-xam. Ku ko yor di ci liggéey, buñ la wooyee ci waaru lislaam, doo def lu sawar ca, ndax bu ñëw tën fii itam ci loolu lay nekk. Kon nag ñëw na ànd ak bokki taalibe yi mu àndal ba noppi itam nag li mu doon taamu ci moom mu doxee ko noo xam ne kawe na sunu njort. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp te boole nu ci ñi nga xam ne bu ñu déggee wax topp la ci gën a rafet. Di sant bu baax Serigne Bassirou Mbacké mii, moom itam li ma wax ci Abdou Samad rek moo ne ci moom. Wax dëgg Yàlla, ku am kóllëre la, ku bëgg mbokk la te mën koo jokk gannaaw ba mu ko xamee, waaye itam xarit la boo xam ne Sëñ Mbay Jaxate daa waxoon ne xarit da lay xaralas lëf ci yëfam ne la am koo xam ne kii du xaras lëf may la doo waayam. Kon moom itam nu ngi koy sant di ko gërëm, di sant bu baax Sëñ Mourtala Sylla, fa tabarakallahu, moom itam ku dégg kàddoom da nga xam ne déglu na waxtaan wi, waaye da nga xam ne itam yaatal na ko. Di sant Sëñ Moustapha Kane, fa tabarakallahu, ñoom ñëpp noo ngi ñaan suñu Borom fay leen lu kawe seen njort. Di ñaan nag nu teewaat fi déwén ci barke Serigne Touba. Di sant bu baax ndongo lii nga xam ne moom moo yore woon, moom mën nañ ne moom moo yore communication bi, ndax fa tabarakallahu ndaw la loo xam ne mi nga ànd ak Sëñ Saliou ci fànn yëpp. Nu ngi koy ñaanal, di ñaan ñëpp. Léegi nu tàllal loxo yi Sëñ Saliou ñaan, ndax defe naa ne Sunu mbokki njay yi fi mu ne moom am na lu ñu yàkkamti loolu fi mu nekk nii. Sa bismillah, ñu taalal sëñ ñaan, sëñ bi ñaan. Amin, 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 amin.
يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.